Ni su ma juumul, école morte. Lan lay und mooy nee nañ dañoo fas yéene mardi lompoñal lépp di njàng meeg njàngale mi ci wàllu moyen secondaire. Mu nekk nag loo xamante ne nii, bon, man dama koy ñaawlu, pas ñoom li ñuy def, parce que ñoom xëy na dañoo nekk ci seeni droit aussi en tant que syndicaliste di ñaxtu, waaye ngir kilifa yi ñu jël ay matuwaay. Man chaque jour njàng meeg njàng mi dafa nekk loo xamante ne nii lu ma soxal la. Dee leen jël ay matuwaay, dee leen anticiper, parce que ñaari protocole ci biir li ñu teg ci seen i li leen metti mooy benn bi ñàkk ba tey jii nii appliquer lii di seen i protocole d'accord yi ñu signé ak ñoom, mooy jàngalekat yi ak état bi. Ci noppi moom mooy ñu daal di libérer képp ku ñu jàpp ne ñoom détenu la politique, nekk enseignant wala nga nekk élève baa nga nekk étudiant. Mu nekk ñaar yoo xamante ni lu ñu mën a waxtaanee la, lu ñu war a mën a trouver ay saafara la, parce que tamit élève bi, enseignant bi ak comme étudiant bi tamit seen place du ca kaso ba. Rax ci dolli tamit protocole yi ñuy signé tamit yoon la, lu ñu mën a signé, lu ñu mën a appliquer, ñu koy signé, di waxante dëgg. Li mën a nekk court terme ñu xam ko, li mën a nekk long terme ñu xam ko. Defe naa ne lii dafa nekk ay ponk yoo xamante ne nii chaque année c'est le même scénario qui se répète: soit on démarre par paralyser lii di njàng meeg njàngale bi, soit on termine par ça. Defe naa ne d'une manière ramassée daal, man loolu moo nekkoon li ma gën a marqué tey jii ci semaine bi, loo xamante ne nii xibaar la bu ñu jox, ñu fas yéene cee yegg di mardi. Ayca, waxoon naa ko sànq, ki nga xamante ne nii moom mooy Abdourahmane, moom mooy ki njëkk a dugg tey ci direct bi. Merci beaucoup Abdourahmane, loolu sax la bind ne merci beaucoup, merci beaucoup à vous. Am nga fi tey ji mbaxus, bu la neexee nga ñëw, boo soriwul, boo soree tamit nga bàyyi ba samedi prochain incha Allah nga jaar fi, ñu jox la benn benn cadeau, ça dina la ko jox. Omar Lay, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, nee na nuyu naa leen, surtout jëwriñ Ndiassé. Ah, Aminata Camara nee na ma ne waa Pastef am nañu parrainage ba pare te Sonko mooy bokk bokkulu Pastef dina am candidat incha Allah. Je sais pas, Macky Sall noppaleekul, noonu daal la ko waxee ci gàttal su ma juumul. Ah, kii nee na Soxna Dieye moom nee na Sonko à vie. Abdourahmane tamit ne merci beaucoup, ah, bind ko ngandam, merci beaucoup. Kii di Abdoulaye Fall, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Bonsoir Djibi Sa Wolof et Jëwriñ Ndiassé, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Aimé leen direct bi, partagé leen ko, ñu àndandoog yéen jox leen ay réponse ci nu mu gën a muccee ayib ci li nga xamante ne nii moom mooy ponk bi ñu teg. Ponk bi ñu teg du lenn lu dul pourquoi DGE, sànq Jëwriñ Ndiassé soulevé na ko, pourquoi DGE bloque tant Sonko, point d'interrogation. Da ngeen a bëgg a xam lan moo tax, suivre leen ñu, Jëwriñ Ndiassé ak Saa Wolof dinañ leen jox les véritables raisons. Ayca, mu ngi noonu. Ginnaaw bi ñu defee suñu mot croisé ba pare, dañuy tàbbi ci suñu ponk. Ponk bu njëkk bi tey jii ñuy wax ci wàllu DGE. DGE encore, DGE toujours, DGE finalement. Mais qui es-tu DGE? DGE yaay kan? Question la bu ma leen di laaj yéen ñaar ñëpp. DGE mooy kan? Moom finalement am na doole de bay tax ba nit ñuy wax ak yéen parrainage yi tàmbali na bu yàgg, Sonko mënul jot parrainage.
Damay bàyyi sa waay ma ci rek, Saa Wolof.
Saa kuy DGE moom ba am doole ju
DG Direction générale d'élection.
Waaw, des élections.
Bon, mais nag DG Macky moom Dañ koy defloo, amul doole de, ndax bu amoon doole bañ, parce que liñ ko defloo defu ko.
Doole ji ma am rëy na de.
Bu fekkee ne mën naa cee xóotal, ñu dem ci.
Xóotal la, bisimilah.
Voilà, xam nga DGE moom joxe lañ ko sant. Xam nga bari na boroom xam-xam yoo xam ne dañ leen fee teg ñuy réeral askan wi, mel ni dañoo neutre te neutre ñu. Dégg naa benn góor gu baax sax nga doon waxtaan ak Pape Alé, bàyyi Doudou Ndoye. Pape Alé ne di ko laaj ba ne ko juge bi jébbal na bataaxal kii bi, arrêté bi wala lim tënk ci kii bi préfet. Mu ne ko ba ma nekkee ci baro bi 50 ans xaw ma nangam ak nangam, masuma gis loolu. Fekk laaj bi ko Pape Alé laaj mooy juge bi àtte na ba pare, mais buy juge di jébbal, greffier mooy jébbal préfet, pas juge bi. Mais noonu la ko tontoo, te man jàpp naa ne li mu ko tontu moo gën a tey li mu tontu, mais noonu la koy tontoo parce que loolu dafa bokk ci li nga xam ne mooy gëlëmal nit ñi. DGE, xam nga Macky Sall bu waree jël décision, au lieu mu nawloo sénégalais yi mu nekkal, mais daf koy defee nu mu ko neexee. Tey DGE ba pare dafa sosal juge Cour suprême bi nga xamee ne dañoo rendre verdict wane ne am nañu droit. Te foofu sax jàpp ma ne loolu am nañ ci droit, amuñ ci droit. Parce que juge bi li mu ko motivé daf ne li DGE def, su fekkoon ne defu ko, nit mën naa nekk bitim réew. Ma joxe exemple, Ivoirien tey ñëw laaj fii ñu jox ko ko, wala ku matut a voté ñëw laaj mu jox ko ko. Déedéet.
Loolu mooy li ñu xam nga dafa am li ñu war a def ak li ñu mën a def. Loolu mooy li war. Man Saa Wolof, bu fekkoon ne tey dañ maa fal njiitu réew wala njiitu réew lu baax lu bëgg askanam ne fi di teg kuréel bu mel ni DGE, war naa xool prérogative nañ koy tënkee ba nga xam ne tey koo xam ne nekkoo sénégalais, parce que booy xool dañ ne tout sénégalais électeur man naa, maanaam tout sénégalais, maanaam ci wàllu vote loolu moo njëkkoon a am, mën naa dem laaj suffrage bu fekkee ne suffrage universel, maanaam tey bu amee lu ëpp 35 at wala laata minimum amul 75 ans. Loolu sax ginnaaw bi la ko ci Macky teg, mais bu amul, bu fekkee ne da ngay nekk sénégalais, da ngay nekk sénégalais ba pare, maanaam nationalisé exclusif sénégalais, amoo 35 ans, loolu moo ci nekkoon. Macky Sall bi mu bëggee Karim Wade génn ci statut boobu, daf cee dolli tout sénégalais électeur, maanaam ñii la ñuy légiférer. Xam nga loolu kon leer na. Mais kon tamit kiy wuti parrainage tamit noonu lañ ko waroon a tënke bu fekkoon a tënk gi baax na. Maanaam tey ñu ne ci loi bi li leen fal ñu dolli ci wala ñu dolli ci ne bépp sénégalais koo xam ne sénégalais nga, exclusivement sénégalais nga, mën ngaa laaj fiche nangam nangam, mais loolu amul. Kon tey même ab Ivoirien bu ñëwoon tey ci jamono bii Sénégal di wut parrainage, mu ñëw laajte fiche, DGE daf ko war a jox fiche. Même gone gi nga xam ne am na 5 at, su demee laaj, DGE daf ko war a jox fiche, parce que loi lu mu la terewut digal na la ko, mën nga koo def. Loolu mooy dëgg. Kon même Doudou Ndoye foofu muy wax wala même Cour suprême ci li mu statué foofu, dafa wax li logique. Li mën a nekk, wala dafa wax li logique, li war a nekk, mais pas li mën a nekk. Li war a nekk mooy loolu, mooy li war. Moo tax mu ne kon DGE am na droit def ko, am war na ko def en attendant ngeen ni jukki seen contentieux bi, maanaam àtte ba jëm ca Ziguinchor, loolu la wax. DGE bi Ayib Daffé jëkkee dem, dañ ne ko duñ la jox parce que diw nekkul ci fichier bi. Mu demaat, ñu tëju ko, bañ koo gisaat. Beneen bi ñu ñëwaat, ñu wax ne Cour suprême moo wax ne diw nangam, kii nangam, te loolu cour si daa duural Cour suprême. Cour suprême waxut loolu. Kon moom dafa outrepasser ay prérogative am, te loolu waru ko def, parce que ku ko mën a wax nay ministre de l'Intérieur wala muy Macky Sall, su ko digalee wala mu naan dafa joti instruction, instruction yooyu ñu ko jox baaxul. Te un ordre manifestement illégal, nul n'est tenu de le respecter. Parce que yow bu doon loolu la, yow bu la ministre de l'Intérieur waxee reyal ma Saa Wolof, kon da nga maa war a rey, parce que ordre boobu légalul.
Lu am solo.
Taxaw tamit ne la bul jox Ousmane Sonko, Ousmane Sonko nay compte max sax, da nga ko war a jox fiche, comme ni nga xamee ne noonu lañ joxe woon Karim Wade affaire bi ak yooyu. Li may wax nag mooy droit laay wax, parce que ñoom waa droit ñoo ne nul n'est censé ignorer la loi. Moo tax ma gëstu ko, dëpp ko, dippi ko. Ñun ci boppam dañuy jël droit di ko sotti ci téere wolof yi pour nit ñi gën koo jàng, gën koo xam.
Am na solo, moo tax
ku kii konk nag lii ma wax, ku ko bëgg a dindi nga ñëw dindi ko.
D'accord, moo tax on ne sait plus.